Asalaamaaleykum mbokku internet ci Eleven News, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. Tey nag ñu ngi am mbégte ak contentement bu rëy a rëy dalal benn gan bu mag a mag, benn artiste bu xew ci jamono muy Bass Thioung. Kon nag Bass Thioung, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokku internet.
Waaw Aïcha, maa ngi lay siyaar, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu àdduna, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu diaspora bi ak suñuy fans ñu ñuy seetaan internet yëpp, maa ngi leen di béggee, ku si nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di leen siyaar waaw.
Bass Thioung, question bi ma lay njëkk a laaj mooy sa succès, parce que gis nañ ni fan yi extrait boo génnee, xale yi ñu ngi koy challenge di ko TikTok, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Te tamit single bi nga mujjee génnee def pat, mi ngi def 1 million de vues, 1 million 500 ci 2 semaines. Beneen bi ci biir bi def na 4 millions 700. Lan mooy sa secret, c'est-à-dire lan nga andi ci musique sénégalaise loo xam ni amu fi woon daal?
Waaw, dëkk boo dem am na culture, dëkk boo dem am na li mu moom. Man li ma dugal ci musique lu si njëkk dafa doon ni dama am benn instrument bu may jouer boo xamante ni suñu yëf la, muy cung. Parce que tey ji boo ne Sénégal suñu culture danga naan sabar wala tey ji tama, affaire yooyu noonu. Man nag Yàlla daf ma féetale cung laa doon foowee, ma jël ko, mais pourquoi pas li ma jël ko valoriser ko ci biir musique quoi, surtout ci biir mbalax. Day doon loo xamante ni day bees, jël ko imposer ko, gëm ko, ma gëmoon ko nag doon ko wax dama koy imposer te day xew. Gars yi doon wax kii est-ce que wér na wala kii lii wala kii laa. Ok, parce que lépp tamit bu ñu gisee tey vues yi am nii yombul woon, dafa métti woon, ndax balaa ñu laa gëm tamit fa nga koy wane loo xamante ne mooy loolu. Loolu kese la, waaw, gëm-gëm la rek, waaw, parce que tamit suñu yëf la. Dama gis ni tey ñag yee ngi jël seen yëf di ko valoriser, gëm ko muy nice, kon war nañ mën a jël suñu yëf valoriser ko mu nice, loolu kese la.
Donc mën nañ ni Bass Thioung moom artiste ambiance la, dafa bëgg ambiance, parce que woy yëpp ay woyu ambiance la, woy yoo xam ne day feccloo. Peut-être yow loolu mooy sa style musical.
Waaw, man loolu mooy sama style musical. Ah, man ñëw ma fi pour di ko guddal wala di ko gàttal, damay ñëw feccloo nit ñi, mu ñëw tey indi loo xamante ni ku am say stress non boo tegee rek di nga fecc. Waaw, man feccal musique laay dund. Waaw, man amul ay leneen na gars yi fecc féexal seen xol, ku ne nekk ci leneen quoi. Voilà, loolu laay dund.
Ci sa single bu mujj bi tamit def pat, boo ko dégloo yaa ngi ci wax lu bari ay noon. Li noon yi bëggoon daluma, ay affaire de ñaanu waajur ak yu ni mel. Est-ce que mën nañ ni peut-être son bi danga ko jagleel noon yi? Est-ce que du son boo xam ne ñoom nga ko wéyal? Ak bu dee Bass Thioung am na ay noon, ñan ñooy ay noonam?
Non, en fait àdduna képp kuy dund rek am na ñu la bëgg, am na ñu la bëggul, te bu ñuy di nangu ñee dinañ bañ, loolu mënul ñàkk, ndax ñun duñu dara. Yonent bi gënoon ñëpp, gën ñëpp, te di mus a gën ñëpp. Ah, amoon na ay noonu. Waxuma pour sama noonu, parce que ñun bu ñu demee bay jàllale benn message dañ koy jàllale ñëpp, surtout ñoo xamante ni am na lu ñuy dund. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi gis Aïcha mi ngi dem, mais loolu du leen neex. Ñuy xool tout le temps li ñuy sikalee Aïcha, te Aïcha am na famille, am na ñu ko yaakaar, dafa nekk ci boppam pour dimbali ñu ko yaakaar. Parce que des fois da ngay def son, ñu ne son bi lii du yeete wala yeetewul wala dara, te ku su nekk boo dégloo son yi ñuy def bi si sibiri bi, maa ngi naan góor ñi doylu leen, nekk fépp Yàllaa ko mën. Ma ne ku ci am jigéen bu baax boobu téye ko yem ci moom kese. Ma ne jigéen du bal ku ko ping pong mujjee fu bon. Dañuy yor jamaa ñun góor ñi di daw ci ginnaaw përëm, te effectivement xale yi dañ koy dund, loolu dafa am.
Dëgg la.
Kon tey jii message bu jàll son bi itam maa ngi si naan boo bëggee wërsëg sàkkul ñaanu yaay def pat wërsëg ndey. Ma ne waat soo bëggee barke sàkkul ñaanu baay, soo bëggee jàmm yéen ak ñëpp jàmm def pat, soo bëggee raw say maas nag da ngay takku liggéey.
Takku liggéey.
Ma ne nit sàkkul boppam Yàllaay kiy maye. Ñenn ñi dañoo soxor, kuy dem la ñuy bañ a gis. Ma ne waat waaye ku àdduna jaral lu ne muy too ko nu ne. Après ma ne waat taal bu Yàlla taal même soo si sottee ndox mënul fay. Yeneen nit lu baax ndax Yàlla soxor la lay fay. Loolu du leçon, loolu leer na wala leerul?
Si leçon la.
Voilà, kon tey ji affaire yi mooy loolu quoi. Du affaire de dañuy wax pour noonu déedéet, dañuy wax pour tamit li dëkk bi li fi am quoi. Waaw, parce que man ba may commencé dafa am nu mu demee woon quoi. Parce que Sénégal boo ñëwee rek def benn son mu def buzz, am nga problème.
Nan la demee woon?
Boo nekkul vainqueur dëgg doo continuer. Boo continuer mooy maanaam boo ñëwee def benn affaire bu defee buzz fépp ñëpp di ko déglu, ñu naan may ko tuuti léegi mu fay, wala li jaar jàll wala taax fay lay doon. Xam nga, waaw, léegi loolu nag xam nga boo ko toogaalee liggéeyaale ko, ñooñu noonu doon wax ñoo la def tey ji artiste bi nga doon. Xam bëri na tey ji mun nga xëyaat léegi dégg benn affaire, boo déggee benn affaire bu xëy def buzz da ngay dégg mu ne moo Léegi ñu may leen tuuti rek, léegi ñu fay. Mais loolu du loolu, parce que tey jii ki la defal dara, yow nga siy gis sa bopp, yoon nga fecc ko, ñaanal ko yoon bi mu nekk, Yàlla leeral ko, loolu kese la, waaw.
Ci loolu sax laa bëggoon ñëw, parce que am nañu naan son yi ngay faral di woy, mu ci fecc bi, mu ci langage bi, du yeete, day pervertir jeunesse bi. Comme ay yenn langage, comme ay zëzël ak yu ni mel. Nee nañ daal ci clip yeeg fecc yi ba ci terme yow yi ngay utiliser, maanaam day yàq jeunesse bi daal. Day tax ñu am yeneen i xalaat ak yooyu. Yow lan ngay tontu ci loolu?
Jeunesse bi man dañ ma bëgg, loolu laa ñu ko tontu. Jeunesse bi man dañ maa bëgg.
Dangaa xew.
Lu jeunesse bi woote xewle ko pour mu neex, dañ may woo ma bokk ci. Kon man yàquma jeunesse bi te duma yàq jeunesse bi. Man bënuma samay nopp, su ma simple ñu chaîne bi laa takk. Gis nga man maa ngi nii, lam laa takk ak montre, sol t-shirt, sol jean, sol daal. Waaw, kon léegi lañ yàqee jeunesse bi, ñu ngi leen di bégal. Ndax tey jii nii arbre de Noël yi passé ak li xew, su ma neexee ne taxaw kenn ëpp ma li ma play ak man. Li xale yi xewle dañ naan Bass Thioung foog mu ñëw. Kon loolu du man, Yàlla la, xale yi ñoo ma bëgg. Kon xale yi su ma leen defarul lu ñu bëgg, ñoom dañ ma bëgg. Ndax xale ku mu bëgg rek mooy loolu. Dama ñëw indi musique bu bees, ñu ngi déglu ñag yi. Yaa ngi dégg ay ado bi la mooy ado bi, te yaa ngi ko doon fecc, yaa ngi ko doon fecc wala feccoo ko? Ñoom ñuy wax ñu koy fecc, gëm ñooñu doon ay complexe. Bukki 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 xaw ma ayaa na ko mura bukki xaw ma bukki.
Pukki.
Pukki, waaw, pukki pukki pukki, déggoo ko, feccoo ko?
Waaw, woy naa ko, fecc naa ko.
Lan mooy loolu? Ah waaw, léegi kon Sénégal am na loo xamante ne mooy loolu. Ñun seen ay doom bu ñuy def lu nice, pourtant ñun ñag yi sax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, bu ñu xoolee ñu ñuy bàyyi xel. Parce que tey jii man Bass sama clip ambiance mu ngi daw na États-Unis, du lu may tiitaroo ndax du dara. Daw na tey jii DBM bi nekk Cameroun. Am na ay jumelles waykat yi nekkoon Cameroun ba ñëwee ba fii, dañ leen ne ban artiste ngeen ci, ñu ne Bass Thioung, dañ koy béggee affaire yooyu. Kon tey jii am na loo xamante ne mooy loolu, musique ak noo koy déggee. Billaay walaay, ko bëgg yeete, Thione Seck woy na yeete bu ne, Youssou Ndour loo bëgg ci àdduna woy na lépp, Souleymane Faye, Ndiaga Mbaye, voilà. Kon ñun bu ñu xëyee sax di yeete chaque jour sax, mënuñu fi yeete loolu yeetewul.
Kon maanaam yow da nga ci maanaam ci mooy li ma wax sànq, ci ambiance nga gën a nekk ci.
Man Ambianceur la, artiste la, musicien la. Man dama am samay instrument avant tout, muy cung. Ba ma ko tegoon di ko jouer, bu jëlee sama voix teg ko ñëw, mun naa ko jouer def ko spectacle.
Moo waral Bass Thioung.
Moo waral Bass Thioung avant tout, te loolu ñu bëri xamaguñ ko. Voilà, kon nag am na loo xamante ne man lu ma fil, yaa ngi dégg, ñun dañuy def lu ñu neex, nekkul dañuy def lu ñu neex respecté wu ñu, mais maanaam suñu musique noonu ñu ko sentiree noonu lañ koy defee. Parce que man ni ma ñëwee ba ñëpp bëgg ma, du ma ko bàyyi. Ku mën a cons nga cons, ku mënul cons nga bàyyi. Ñu bëgg ñun ñu cons, ñu leen di bégal quoi. Loolu kese la, c'est simple. Waaw, ñëpp mënuñ la bëggandoo.
Dëgg la.
Mais li ñuy def ñun kaa ñu koy bëggee, ndax ñu ngi génne 1 million de vues une semaine, du lu ñuy baaxoo.
Dëgg la.
Topp ñu fi dara, ñag yi nga am ay 100 millions ak lu ne, kaana yi mooy loolu. Mais maanaam mérite le Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, kon tey ji boo def loon lu neex, kaa duñ ko conseil noonu.
Dëgg la.
Mooy loolu, dañuy foo rek. Waaw, xëccoowuñu, toppandoo.
Léegi est-ce que succès bi def pat succès bi mu am, est-ce que yaa ngi ko doon xaar? Parce que réseaux sociaux yi challenge yi bari woon na. Story TikTok da nga ko doon sax yow jël di ko reprendre. Est-ce que yaa ngi doon xaar boobu succès? Parce que bon, 1 million en 2 semaines, mën nañ ni bari na.
Une semaine.
Une semaine.
Waaw, mais man lu ma génn si kàttanu Yàlla day am succès, incha Allah, parce que Li ma gëm la quoi.
Da nga gëm sa bopp.
Ba ma commencé ba léegi, Zëzël xam nga ko. Tu connais temps boy kon yes.
Waaw, xam naa ko.
Xam nga ñambax ñamaxi sibiri bi. Je t'aime.
Pourquoi titre yooyu justement, Chibiri bi, Zëzël Love?
Bass Thioung la, sama style la, unique man la, sama yëfu bopp laay def. Dafa metti, dañ lay waxal te doo mën a wax, di la def yoo xamante ni doo mën a tontu, doo mën a def dara, parce que artiste boo nekkee artiste waroo bëri wax te tontonte amul njëriñ. Jigéen ñi sax dépassé nañ ko, dàgg sante baaxul. Nit boo nekkee ci yoon, jéemal rafetal sa xol, te xol bu rafet boo ko amee rek ñàkkoo dara. Mais da ngay gis loo xamante ne dañuy gis tey sax Aïcha ak Bass toog, non suba ñu gis Aïcha ak toog keneen, mais lépp Sénégal la.
Dëgg la.
Lépp c'est le Sénégal qui gagne. Man néew ma pour si musique pour nekk dunguru ci kenn. Ñëpp laa sekkal jàmm parce que dama am sama yoonu bopp, man am sama style bopp si musique. Samay mag dama leen jox cëru mag, samay papa ma jox leen cëru papa, ñi ma fi fekk ma jox leen cër bi ma leen war a jox. Man ñi nduroog sax man musique ambiance xam tey ji bu doon parce que war a defanteeg nit sax wala concurrence yi, concurrence ma xaw a ndurool musique sax, ñoom laa gën a defal nii. Ay ñoom Dame Sène sama mag la, dañuy déggante normal.
Pape Thiopet.
Coppet bi ñuy mujj gisante si ses la kott ñu foo kafre am na joué nañ Gambie, man maa joué première partie, après moom mu joué, te loolu yëpp kenn yëgu ko parce que musique bii nii géej la, loo fi munti def it géej la, àdduna jarul yenn yi sax. Man góoma yooyu, damay dund si musique pour di ko gérer, pour di bégal ñi may bégee kase, mais néew ma pour ay kii dafa topp si ginnaaw kii, déedéet, góoma yooyu. Ay féete nga fii, sama liggéey sama liggéey la. Dama signé Subatel pour liggéey pour sama carrière.
Ah, c'est finalement su signé nga Subatel.
Waaw, pour sama carrière, parce que dama am carrière, parce que man dama commencé si zéro, kenn fayalu ma studio, kenn musuma fayal clip, may dem di ko jaayante, gëm sama bopp, gisuma yaay gisuma baay. Kon tey du ma liggéey ba yegg si fii, di ko jaayante ba yegg si fii, di ko jaayante ba yegg si fii, non parce que dafa kii nii, déedéet, damay job. Yow ba ma sees woon am loo ma soxlaa mu doon sama arrangement, ma sentir ko tey, damay signé ak yow lu ma soxlaa ak yow. Sama job laa job, ndax ku lu waay am sa kër nga ko yóbbu.
Dëgg la,
Kenn rasulul kenn sa dépense chaque jour, kenn rasulul kenn fayum këram, kenn rasulul kenn tey jii loo am soxla maa ko gérer.
dëgg la.
Kon nag respect rek ay am, ndax fii koo yaakaar ku ne Yàlla la yaakaar, te Yàlla nag moo fi nekkal ñëpp te moo yor ñëpp.
Yàlla yaakaar. Dëgg la.
Boo jëlee nit sax yaakaar ko, Yàlla seetaan la ak moom. Respect jox naa ko ñëpp, mosuma toog émission di wax lu ñaaw si kenn. Problème bu amee si Aïcha ak Bass Thioung, Demba Ndiaye bu jugee dugg si Aïcha ak Bass Thioung, bu ñu ci róoy moom mooy rus.
Dëgg la.
Teg nga ma bu baax. Man dama am sama yoon, sama yoon laa gëm. Du ma teggi lu ma gëmoon démb, dama mus a gëm sama bopp ba yegg si fii. Commencé si kon yees ma sësal def ci loof dëkk bi ñamax ñamax yi. Kon nañ ma bàyyi ma doxal rek, Yàlla bëri na sutura waaw.
Sinon Bass Thioung, ban artiste, ban chanteur nga jàpp ni moom moo fi teg tànk Sénégal? Kan moo dàkk way Sénégal selon yow?
Ki daa ko woy Sénégal, ah man mun ma toog ne diw moo daa ko woy Sénégal, parce que xam nga lu garaaw fii ku nekk ak ki la saf. Yow mun nga taxaw ne Michael Jackson a daa ko woy, kii nee la daaxul woy, kii moo daa ko woy. Ndax Michael Jackson non, selon man du ma wax si yooyu, xam la du ma wax si loolu.
Mais selon yow quoi.
Ku nekk ak sa gëm-gëm, te man du ma maay toog di juger, xaw ma ki daa ko woy. Kii mun na toog ne moom moo non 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 non, daa ko ma woy kenn.
Xëy na yow yaa dàkk way sax.
Man sama style bopp laay def, laa yor. Waaye man la may def, sama style bi may def, man sama style bopp la, man la maa ñëw créé ko indi ko, comprendre nga sama waxee. Mais quant à toog kii moo dàq woy Sénégal, man loolu mënu ma ko wax, mënu ma ko franchement, xaw ma nag ko dàq woy Sénégal.
Léegi beneen question bu mujj bi mooy lu jëm ci wàllu single bu bees, parce que gis nañ ni am na benn single, benn extrait bu xale yi di faral di challenge tamit depuis démb maa ngi koy gis. Loo ñu mën a wax ci single boobu noonu ak ban thème nga ciy traité?
Waaw, loolu The Best moo ko defar. The Best production, maa ngi koy béggee sama frère. Man nee naa la sama musique ni ma ko filee rek laa koy defee, te yow da ngay fecc, sa morom day fecc, da nga koy déglu, da nga koy fecc par force. Voilà, sama boobu Jordan la tudd, Jordan. Waaw, incha allah bu génnee di nga xam ne nekk ci biir, parce que su ma toogee wax ko fii tamit suspense du am quoi.
Kañ lay génn, sortie officielle?
Non, xamaguñu nag ah, parce que sama boobu loolu maa def vidéo doon foo nii rek, xam nga pourtant dañ doon foo rek, après gars yi jël ko commencé ko def challenge si mooy loolu quoi.
Mais yooyu yëpp da nga doon foo, parce que même def pat bi tamit bi nga publier Instagram da nga di da nga doon foo affaire bi kii.
Waaw waaw waaw, loolu laay wax. Waaw, dëgg, xam nga booy foo tamit nit ñi dëggal ko tamit, loo ci mun dañuy doon foo rek. Mais mooy loolu daal bientôt incha allah dina génn quoi. Parce que ren 2020 bi ñaari single yi ma génne yëpp ay featuring la, te boobu man kese la yoon la tamit ma def benn boo xamante ne man kese la. 2019 ambiance man kese la woon, ci biir bi tamit man kese la woon quoi. Beneen featuring ma defoon ak Dip boobu moom moo si invité, du sama son, mais bii man samay son la, man maa si invité Pape Birahim, maa invité Samba Peuzzi aussi.
Ci la ñuy bokk.
Voilà, non non, son bi ni mu mujjee génne nii boobu sama son la, maa invité Samba.
Son ba ñu mujj génne.
Je t'aime bi maa invité Pape Birahim. Yoon la tamit balaa kii bi ma génnaat boo xamante ne man kese la quoi. Waaw, moo tax mais day génn léegi. Waaw, loolu mooy loolu.
Est-ce que mën nga ñu defal acapella son boobu?
Non, baa ñu denc ko rek.
Non, juste partie bi nga xam ne ñu ngi koy extrait.
Non.
Nga woyal ñu ko tuuti.
Non, loolu baa ñu denc ko rek, baa ñu denc loolu.
Mais kenn xamul kañ lay génn.
Non, loolu bu ñu koy def da ngay ñëw gaale. Man bëgguma ñuy defantu. Bëgg ñëw gaale, gars yi toog, booy toog, sama gars yi toog, ñu def lu dëgër. Man bëgguma muy yomb, man noonu laa mel quoi. Waaw, dama bëgg muy dëgër, muy neex, te affaire yi noonu la demee. Waaw, daa war a neex.
Léegi Est-ce que am nga ay projet, lan nga fas yéene def peut-être dans l'avenir?
Lépp lu artiste fas yéene def ci àdduna wala am tey ji yéene bi rek, am nañ yéene boobu, parce que dañuy liggéey, nit ñi bëgg nañu. Kon nag si ñun la des quoi. Si ñun la des mooy bu la nit ñi bëggee, yow yaay job. Kon bu dee ci man la des moom, man gëm naa job bi dañ ko dépassé léegi incha allah. Waaw, liggéey projet yi moom lépp loo xamante ni carrément war fuñ war a jaar tamit war nañ fa jaar, dañ fa jaar incha allah. Bientôt bu affaire yi passé, parce que saa mën na ko wax benn projet. Dëkk bi ni mu demee.
Corona bi.
Waaw, mooy loolu.
Mbas mi.
Grand théâtre sax jàppoon nañ ko pour le 19 décembre. Mais saa yi mënu si communiquer.
Dañ koy bàyyi.
Non, bàyyi ma ko de.
Ah, da ngay tëgg la.
Bu ko bàyyiwoon ni sax ba un mois sax nii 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 wala 2 semaines sax arrêté nañu affaire, dama koy def, ragaluma loolu incha allah. Waaw, mais instant yii mënaguñ si communiquer parce que corona bee tax. Waaw.
Léegi mel na ni émission bi jeex na, Bass Thioung. Boo amee peut-être loo ciy dolli wala balaa ngay tàggatoo ak suñuy mbokku internet.
Waaw, li ma ciy dolli mooy li ma wax sànq si début bi rek, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ndax ki baax sonul, ki bëgg baax sonul, ki bëggul baax te bëggul ki baax rek a sonn. Ndax ki la yëg moo la sonal. Waaw, ci àdduna la dañuy ñaanal réew mi tamit ñu bëggante, parce que jàmm si la lépp xaj. Comme li nga wax sànq rek ci début bi, comme Bass un artiste yi, Bass Thioung la, Bass Thioung Sénégal la, sama liggéey sama liggéey la, ah du sama vie privée la, sama vie privée la. Parce que tamit ku ne sa liggéey nga am. Maa ngi nuyu tamit sama waa label, waa Subatel Musique, di leen siyaar ñoom ñëpp, ku si nekk commencement ba fin. Di wax gars yi liggéey bi ñu ngi ci, ku si nekk tamit sa yéene yàlla na ko yàlla mottali. Di bëggee sama gars yi ak ñi may bëggee ñëpp, duma bàyyi kenn. Di bëggee tamit Adja moo ma jox lunette yi, sama cousine, sama xarit. Waaw, di la ñaanal jàmm, di nuyu tamit sama papa Mohamed Abdallah, di ko ñaanal jàmm, ma sekk jàmm.
Amiin.
Moom sama papa la akam. Waaw, xam naa moom sama papa la. Sama papa si nii, sama papa nii, sama papa la dëggantaan. Ñu koy tàllal loxo tamit, mu ngi ñaanal bu baax.
Dëgg la.
Di jàppale ci zaahir ak ci baatin, ndax moom nit ku baax la, di def lu baax te nit gënu ko. Bañ ko xamee ba tey mu ngi def lu baax.
Dëgg la.
Wax ma nag pour wax lu ko neex wala pour wax nii, pour wax nii nii nii. Li may wax dama koy wax mu dëggu ci man. Waaw, parce que moom xam na ne man doomam laa. Ñaanal suñu papa Medoune Thiam, yàlla xaare ko àjjana, suñu maam Medoune Thiam, suñu maam Bassirou Diagne, parce que fa la colère ak wala bi yëpp fa la jógee.
Amiin amiin. Amiin amiin.
Waaw, bu ma toogee fii war naa fi toog, ndax fii sama kër la, kenn ëppalewu ma fi.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal réew mi jàmm, naan gars yi xam nga nañu bàyyi di jéem a dalanteel gars yi, dalanteeg bi, parce que aar bi dafa yaatu.
Ñëpp xaj nañ ci.
Géej la, tànk ku ne da ngay tànk taxul mu jeex. Nañu bàyyi comme boog diw ak diw, wala diw day defanteeg kii, wala diw lii, wala diw laa. Déedéet, fii dara xew fi, benn problème amu fi. Ku ne da nga nekk sa yoon di liggéey, ku ne da nga am sa yoon. Ndax tamit nit ki boo ko yéenewul jàmm sax doo dem. Ndax tey jii sa bopp li nga yéene sa bopp nga yéene ñëpp. Fii liggéey moo ñu tax a jóg, dañuy liggéey pour am dara, pour dara suñuy yaay ak suñuy baay. Ndax tey jii ñàkk nañ yaay, ñàkk baay, mi am nañ fi ay yaay, am nañ fi ay baay, am fi ay xarit ñu yaakaar, am tamit suñu staff, am tamit ñi nga xamante ne carrément dañu bëgg te yàlla tax, dañ leen war di bégal. Waaw, man sama yoon laa gëm, gëm sama bopp ba yegg si fii. Sama bopp laa gëm, sama bopp laay mës a gëm. Du ma jug si loolu, du ma dellu ginnaaw si lu may def, du ma dellu ginnaaw tey jii sama yoon. Ca kanam nag incha allah, ca kaw ca kanam, bégg naa leen. Waaw.
Kon nag mbokku internet ci 11 News ñoo ko déggandoo, mel na ni rek tontu yi leer na. Bass Thioung lañ fi invité woon, mu daal di rek tontu suñu question. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ak beneen daanaan.